Sa thème bi moom tey moom, macha Allah.
Ndeysaan, def nañ la ko de, yaa ngi koy dund de.
Xam nga, dafa am mbir boo njëkk a souligner. Affaire u fàtte permis ak yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu moom bu dee Amérique dañ lay laaj photo rek, photo. Boo wanee photo ñu bàyyi la nga dem, boo waxee sa tur comme li nga wax, buñ ko dugalee ci ordinateur bi dañ koy gis, bàyyi la nga dem. Waaw, loolu moom lu war a jaadu la, ndax nit bu amee nit day fàtte, nit moom du Yàlla du yonent. Te ku dul Yàlla rek day fàtte. Waaw, te nit mën naa nekk ci ay pression këram, jékki-jékki génnee fa noo xam ni compréhension daa baax ci doomu aadama, compréhension. Mais boo fàttee sa permis dañ lay wàccee oto bi nga wàcc, ñu ne dañuy fourrière oto bi, jël la, tardel la, xam nga. Yooyu yëpp war nañ koo changer. Te boo dundee bitim réew, dootoo, boo dundee bitim réew, boo gëmul Yàlla dëgg, bu fekkee da ngaa gëmul Yàlla dëgg rek, dootoo dellu sa réew. Te nit nag boo nekkee ci réew di rayante, bëggoo lu dul dellu sa dëkk pour def fa dara. Ndax Kaliphone, da ngay xool ci man rek, lii musuma cee wax, ndax ñun moom ay taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul lañ. Te ñun maanaam man damaa jàpp ni àjjana moom sama àjjana ci doomu aadama yi la ne. Man dama naan chaque jour bu ma neexee def lu ma neex ci àdduna, waaye bu ma dee àjjana laa jëm. Ndax ñi may waxal lu bon yëpp di ma ko waxal, te mu leer ma ni àdduna du neex ba ñu fekk ma ci wala ñu jàpp sama loxo ni yaa ko def. Bu keroog yow mal xiyaamee, Yàlla dina toog ne yow kat yaa defoon lii, Boucher, yaa defoon lii, yaa defoon lii, du ma la ko baal. Dem ba may dugal safara, jël li nga xam ne moom la ma nit ñi di teg, loolu mooy effacer sama bàkkaar yooyu. Moo tax loolu dama ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax doo ma gis ma tontu, doo ma gis ma wax.
Moom laay wax nii, da nga dund acharnement benn moment.
Kaliphone.
C'est-à-dire yow doo tontu commentaire, doo lire commentaire, doo lijjanti. Yow côté boobu la la sunu borom dimbale tuuti, mais tout le temps say vidéo damay gis nit dugg wax la, saaga la, xas la, wax la yu dul jeex, dama koy gis, mais yow doo lire commentaire, doo bloqué.
Du ma lire, du ma bloqué, du ma man commentaire yenn saa yi dama ciy jàngee, waaye yenn saa yi damay toog mu metti ma. Li tax mu may metti mooy damay leer ni kii lim may bindal nii yëpp xamu ci dara. Kii lim may bindal nii yëpp buñ tegoon kaamil du ci teg loxoom. Kaliphone, man ba may Kaliphone am naa droit, 2014 laa ñëw Amérique.
2014.
Kaliphone, may liggéey ñetti liggéey.
Ndeysaan.
Di liggéey 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. 2019 la corona dugg. Ma dem Sénégal takk li ma yor. Bi ma demee 2019 Sénégal, toog fa 2020 bi corona bi di waaj a jeex, ma ñibbi si waat. Liggéeyaat 2021, 2022 ci laa demaat Sénégal. Buntu yi ubbeeku, ma téye li ma yor, yàqu ma. Man duma, man doonu ma woon, man duma foo, man duma caaxaan, duma yàq li ma yor. Samay njaboot nag dama leen di dimbali ba ku ci xaj dinaa la dimbali, ba àdduna bépp xam nañu ni damay dimbali waate te duma ko wax. Ñi may dimbali par jour mënuma la koo limal ci àddina. Sama téléphone bi dafa fees dell te duma jàppal kenn dara. Man samay noon sax dama leen di xam, di leen dimbali, ndax loolu la Yàlla digle. Man ma bàyyi lépp dem Sénégal 2022, di dox di dox ba 2023. Déglu ma bu baax, ma wax la loo musta xam tey.
Wallaahi.
Fin 2023 laa xam Lat Diop, fin 2023, fin bi. Fi may waxee nii àdduna bépp a ngi may dégg. Ci laay ànd ak ñoom Pape Diouf, di ànd ak ñoom Matar Diop suba teel, ñoom Badara, di ànd ak ñëpp, parce que ñoo ma gis sama jikko rafet. Ma doon nit ku maandu. Kilifa du ànd ak ku koy kilifa du ànd ak kuy xaawi sutura mukk. Te gis nga, boo àndut ak kilifa, gis keneen di ànd ak kilifa, da ngay yaakaar ni lu ne mën na ko cee am. Waaye tey bu ma defoon conférence de presse di wax man li may dund ak samay dund man, àdduna yëpp dinañ dar seen gémmiñ, ndax xam nga ni fii Kaliphone, kilifa boo fi woo wax ko sa soxla, bu subaa boo ko wooyee du jël. Ma wax leen ko tey, Sénégal mooy dëkk boo xam ni
Duñ jàppale de.
Dama lay limal muy Birane Ndour ak ñëpp, muy Lat Diop ak ñëpp. Koo ci woo benn yoon ne ko damaa soxla nangam, bu subaa boo ko wooyee doo ko jot. Ñoom dañuy bëgg ngay ànd ak ñoom te Yàlla rekk tax.
Pour la forme.
Lu ñu waa pour la lu ñu mën nag, mën nañ lu ko dimbale, waaye bëgguñu kenn ku leen teg pression.
Dëgg la.
Ñun amul doomu aadama bu ñu mën a yoral suñu ginnaaw, ndax suñu ginnaaw dafa diis. Kaliphone, ñu dajale suñuy koppar, dajale lu ñu am ak lu ñu amul, ñibbi Sénégal, ubbi suñu restaurant. Lu ne ngay dégg, Kaliphone, xanaa Lat Diop amul ay mbokk? Xanaa Lat Diop amul yaay, amul papa, amul ay doom? Xanaa amul ay xarit? Xanaa Lat Diop man la njëkk xam ci àddina? Waaye ubbi naa sama restaurant, lu ñaaw lu ne ñu ko ciy wax, lu bon lu ne ñu ko ciy wax. Te man restaurant boobu ma ubbi dundalu ma. Xamul tax ma ubbi ko?
Motiver, wutal emploi, jàppale yenn ndaw.
Emploi sax moo ci gën a ndaw, waaye balaa ngaa wut emploi da ngay defar sa bopp ba pare. Xam nga lu tax? Imagineel tey fu nit taxaw ci àddina ne defal naa sama réew lii, man ma ne defal naa sama réew lii. Te amaana restaurant boobu ma fa ubbi, bari na ay ministre ki président yoo xam ne defuñu ko fa.
Dëgg.
Man ne ñeewuma député, ñeewuma ministre, ñeewuma président, parce que def naa loo xam ne ministre defu ko, député defu ko, président defu ko. Ndax damaa dem bitim réew, reyante, liggéey sama liggéey, denc ko, indi ko Sénégal, investir ko. Tey xam nga ñan laa yërëm? Mooy ñi nga xam ne tey ñoo doon liggéey sama restaurant. Nii may wax ak yow nii, restaurant bi dama koo tëj. Ma jox la exclusivité.
Oh.
Mais duma bàyyi de, tëjuma ko pour dara de. Kaay ma wax la tey lan moo tax ma tëj restaurant bi. Restaurant bi dama koo tëj, tëji muy dox dox bu garaaw, di jaay jaay bu am solo.
Ba nga ko ubbee amoon na promotion, macha Allah.
Ah, ndax man lu ma bëgg a jaay, jaayal ko sama bopp sa, soxlawuma kenn ci promotion. Ndax bu dee plateforme am naa ko, bu dee gémmiñ gu rëy gu mën a wax mën naa ko, bu dee jaay lu neex xam naa ko, bu dee def lu baax mën naa ko, bu dee ñaanu waajur am naa ko ba mu doy sëkk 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 sëkk. Kon faalewuma kenn ku dul Yàlla sunu borom. May doxal ba ci yàgg, octobre jot, samay kayitu doom génn. Fekk dugalal naa sama doom ak sama jabar ak sama doom yëpp ak sama jabar ay kayit familial, lépp génn te urgent, da ngaa war a dem parce que ñoom seeni kayit fa foofu lañ ko mën a jotee. Ngir sama doom yi seen kayit bu génnee, visa lañ lay jox. Boo dugalalee say doom ak say jabar, bu génnee visa lañ lay jox, ne leen nañ dem. Buñ demee Amérique fa la ñuy jëlijee seeni kayit. Léegi restaurant ak njaboot, ban moo ëpp solo, Kaliphone? Ma jël samay njaboot gàddu leen, ndax man nag boobu ba tey samay njaboot ñu ngi Sénégal, may liggéey di am, sama jabar toog Sénégal, may liggéey di am. Tey bu loolu génnee lu ndaw, damay dem jàppale leen, yóbbu leen ñu nekk ci bonne condition. Tabaxal naa leen kër, defal naa leen lépp, manqué wuñ dara Sénégal. Waaye man vie bi ñuy vie Amérique moo ma gënal. Ma dem jël leen yóbbu leen. Bi ma leen yóbboo, mënagumaa ñibbisi parce que damay toog xaar seeni kayit ba pare teg leen ci bonne condition. Diggante boobu ma toog, maa ngi bàyyi ay nit ci restaurant bi ñuy jaay, di liggéey, di faj seen soxla. Ma yor plus de 20 emplois. Emploi yi ma yor yépp, musuma cee yoreel nit ñaar dërëm, musuma see kenn, musuma cee fayeeku ñaar dërëm. Te man samay employé ñu ngi may dégg, damay fay bay maye, parce que vie bi ma doon vie Amérique di ko liggéey ci restaurant yi, ndax man sama vie yëpp fii restauration laa ko def, parce que hôpital laa doon liggéeyee, di def restauration ci hôpital bi, dem ci restaurant yi nekk Amérique yëpp, wër naa ko di liggéey. Liggéey naa restaurant bu ñu naan STK, restaurant bu mag la, gëstul. Liggéey naa Catch, restaurant bu mag la. Liggéey naa Dos Caminos, restaurant bu mag la. Liggéey naa Tawo, restaurant bu mag la. Liggéey naa Lavo, restaurant bu mag la. Liggéey naa Dream Hotel, restaurant bu mag la. Ñi may dégg ñu ngi may dégg, ndax fii laa doon toog di jël Sénégalais yi di leen fa yóbbu ñuy liggéey. Tey bu ma indee sama njaboot Amérique, mënuma leen fee bàyyi ndax man lañ am, mais damay toog ak ñoom ba seen kayit yëpp génn, ba ñu nekk ci jàmm, ba nekk ci bonne condition, ma doog a dellu Sénégal. Mais ci diggante boobu maa ngi dégg lu ne: Lat Diop moom restaurant bi dañ koo jàpp, moo tax mu daw, nangam ak nangam, moom dañ koy épinglé, Moom dañ koy lii. Te Kaliphone, barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi tallahi, ak samay bakkanu doom yi ma jur, bu dee mës naa lekk xaalisu état, Yàlla bu ma gisanteeg Cheikhul Khadim yowmal xiyaamati. Man état li muy rëy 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 rëy, benn xarit laa ci am, muy Lat Diop. Man dew ma kër ministre, dew ma kër député, dew ma fenn ci àdduna. Lat Diop fu mu ku mu àndal ma ànd ak moom, ndax kóllëre la ma ji. Damaa ñëw Géejawaay, ñu présenté ma Lat Diop 2023 fin bi, màggal 2023 laa ko xam, septembre 2023 bi ma xamee Lat Diop, mu mujj maa xam, gis ma ma neex ko, mu jël ma yóbbu ma Maroc. Maroc boobu mu ma yóbbu woon, ànd ak man, boobu mi ngi nekk ministre, yóbbu ma Maroc. Bi ma yóbboo Maroc ci laa ko jàpp ba tey, ndax bi ma yóbboo lu ne dégg na ko. Nee nañ ko Boucher mi mujjee xam la yóbbu Boucher nangam karang karang, mu dégg loolu yëpp, dégg ko. Kon moom duma gën a gore. Ma jàpp ko, ànd ak moom, taxawu ko, ñibbisi waat ci jàmm. Barke alxuraanu karim, bi ñu ñibbisee, lim ma jox calki laa ko may, laaj ko calki bouclier. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, parce que boobu man xam naa ne maa ngi sant Yàlla te doylu naa ci li ma doylu. Man ku ma bëgg, sama ngor nga ma bëggee, ak sama mbaax, ak sama gën, ak sama mën sama nit. Kaliphone, maa la mën a xam tey. Tey jii ma xam la nii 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 nii, yëkkati la yëkkati boo xam ne àdduna bépp dañu naan mi ngi ciy lekk ay milliards te araam koy naan sàngara. Man noonu laa mel, noonu la ñu ma bindee. Restaurant bi ma ñibbi, ma dem bi ma demaatee Sénégal nii bii passé màggal gi, di déggaat lu ne, ma dugg ci restaurant bi, xam ne ñi ma fi bàyyi woon ñoo ngi liggéeyam, ndéem ñoo ngi liggéey sax, mais restaurant bi laaj na defaraat, laaj na structuré waat. Mais teewul ma def ko de, defuma ko de. Dama dem, dama ñëwaat Amérique, gisaat ay gars yuy def ay vidéo, di def lu ne, ma fipp, xam ne man taalibe Serigne Touba laa, lu ma bëgg mën naa ko am. Ci laa delluwaat Sénégal ne tëj leen restaurant bi, ma defaat fa xaalis bu baree bari laa fa def nii. Te barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, man maa la ko wax fii tey, restaurant bi bu ubbee, kuy jaay restaurant côté boobu di nga tëj. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di leen wan ni gayndeb Serigne Touba kenn du ko delloo ginnaaw ci àddina. Maa ngi liggéeyal restaurant bi, na sa xel dal. Maa ngi ciy def loo xam ni defuma ko ci woon, maa ngi ciy yokk loo xam ni yokkuma ko ci woon, maa ngi ciy programme loo xam ni programme wu ma ko ci woon. Te restaurant bi day gën a belli, day gën a yëkkatiku, day gën a jaay, ndax American food laay indi bi yoon. Nii may wax ak yow nii, maa ngi Amérique, mais maa ngi ci restaurant yi di liggéey. Liggéeyuma pour am xaalis, mais jàng, learn ni ñuy toggee lekk yi ak seen sauce yeeg yëpp pour indiwaat ko, incha Allahu rabbi. Te maa la ko wax, début décembre, bu neexee Yàlla ak yonent bi, di nga gis restaurant de luxe, di nga gis restaurant de valeur, di nga gis restaurant de dignité, di nga gis restaurant boo xam ni Kaliphone bi nga juddoo ba tey musoo gis restaurant bu mel noonu, ak lekk yi muy jaay ak setaay bi ak neexaay bi. Te yokku naa ci leneen ak leneen loo xam ni dara taxul ma yokku ko ci pour bëgg liggéey, ndax man Kaliphone mën na maa bañ a may dara. Man restaurant dundalu ma. Man xam nga fi may làqartee, maa ngi ci MMA bi, maa ngi ci làmb ji, maa ngi ci showbiz bi, maa ngi fépp. Te sama téléphone bi saa yu tàqee danga may fay par force balaa ma laa tudd. Muy musicien, muy ñëpp, da nga may fay. Bu ma àndeek Viviane daf may fay, bu ma àndeek Pape Diouf laa toloore ci loolu. Pape Diouf laa toloore ci loolu parce que kóllëre la maag moom, sekkuñu payoor, sekkuñu fayante. Waaye Pape Diouf, képp ku muy tëggal soirée, da nga may signer contrat, doo ko signer contrat. Mais moom sekku maag moom lu ma naan ko fay ma nangam. Mais artiste bu ma àndal ci àddina danga may fay. Képp ku ma ne danga may publicité, danga may fay. Moo tax doo ma gis sax samay plateforme may publicité lu ñàkk fayda. Su ma jógee pour publicité rek, xamal ne ay millions yu bari la ñu ma jox. Buñ jógee foofu, làmb ju ñu teg dama naan damay jël. Moo tax ñu naan Boucher day xaru, day xaru, parce que lépp lu la sa doole di may rek, doomu aadama du ko tàllal di ko ñaan. Te nii may wax ak yow, bi ma tëjee restaurant bi léegi mat na un mois. Tey imagineel samay employé, am na ci ñoo xam ne maa leen di fayal jàng nii. Nii may waxee ak yow, te liggéeyu luñ ma dara, maa leen di fayal jàng, ñu ngi may dégg. Ñi nga xam ne liggéeyuñu, bu weer dee dinaa leen mosal dara, parce que xam naa ni sonn nañ. Léegi restaurant boobu bu tëjee, kan la yàqal? Nañu waxante dëgg. Ñoom bu ñuy wax ci Boucher restaurant bi tëj nangam ak nangam, kërëng kërëng, dem naa ba ñu naan sax Ay jaaykatu restaurant naan dañu ñoom ñoo ma naawtal pour ma dem, restaurant bi dootul ubbi. Xoolal restaurant bi li ma ko tëj un mois bi, fi ma loué noonu tabax ko. Barke alxuraanu karim, maa ngi wax ak gaay borom kër gi, 1 milliard personne dem nañ fa naan ko jox ñu restaurant bi, ñu fay la lu ëpp lim lay fay moom. Xoolal loolu, xoolal loolu Kaliphone. Mais affaire yu ñaaw yoo xam ne lañu lay def boo dëgërul tuuti.
Boucher, Boucher, balaa ngay eggali, lu waaye mënti wax, man de nii laa la xamee woon rek, ñu dem ma nekk ay gaañ keuse. Li nga may audio bëri na, li nga may woo bëri na. Nga nekk nit ku baax, nit ku bëgg doomu aadama. Man loolu dama la koy seedeel, wax dëgg fa Yàlla. Tey jii bu ñu doon xool xool bu rafet, Yàlla xam ne bu ñu ubbi woon xolu Boucher bi, duñ ci gis xol bu ñuul bu ndaw virgule doo ko ci gis. Lu mu yéene boppam la yéene jaam yépp nag. Mais li muy wax nii mooy nit yu soxor yi am na Sénégal, mooy ñi nga xam ne bu ñu xëyee pour ñu ndékki problème la. Parce que ay temps bu ngeen xoolee ci TikTok bi, ngay gis ay nit dañuy dem ba restaurant di filmer naan restaurant Boucher Ketchup bi moomu ko, dafa am keneen ku ko moom, koo xam ne nekk na Amérique pendant 5 ans, 6 ans. Ay Sénégalais nekk Amérique si benn 3 ans, 4 ans, tabax seeni kër, ubbi seeni business. Léegi Boucher, Sénégalais yu nekk Amérique dañ kaa da gënuñu leen. Rawatina suñu borom dogal na moom am na passeport américain Investir te ba mu investir, jëlul ay chinois, jëlul ay japonais, ay sénégalais, ay père de famille la jël dugal foofu di leen fay seen salaire.
8 ans.
Mais sénégalais ba nga xamante ne bu xëyee du ndékki moo doon jël ay vidéo naan lii Lat Diop moo ko moom, Lat Diop moo ko investir. Lat waaye même bu ko Lat Diop investir, moom am na fu lay fayda ba xaritoog Lat Diop, Lat Diop jox ko sax 10 dërëm, exemple rek. Tey ngaa xool yow ku la investiral. Xam nga sénégalais mooy jékki-jékki moom bu amul rek keneen warul am. Man ay temps loolu lañ ma doon wax, jékki-jékki naan way Kaliphone, Marème Faye Sall moo la jox xaalis wala Macky Sall moo la jox xaalis. Tey Ousmane Sonko bi falu, ñaata sénégalais lay jox xaalis? Ana ñooñu, ndax wax ngeen si jabar Ousmane Sonko ñaata nit lay jox xaalis? Fii kuñ la joxul jaru ngay mer, ku ñu jox sa wërsëg la.
Kaliphone, dama lay doguma la.
Ay.
Dafa am lu ma lay wax lu ndaw. Man am naa ñaari employé yoo xam ni kenn ki bi muy ñëw ci man naan ma ma jël ko, doyewu ma ko dara, boobu matal naa sëkk. Mu ne ma même boo ma fiy teg may xoble soble teg ma fi, sama yaay dafa am AVC, man maa koy jëndal garab. Kooku ba tey mi ngi ci restaurant bi nii nii, bu ma tijjiwaatee dama koy jëlaat parce que yaayam jooju moo tax ma jël ko. Am na ci koo xam ni moom moo yor njabootam, amul liggéey, amul dara, bu ñu xëyee duñu añ, duñu reer. Man maa ko jël, maa koy jox payoor moom, bu weer bi dee mu jënd ci saaku ceeb, saaku bidon diwlin, yóbbu këram. Barki démb maa ko mujjee yónnee 25 000, ne ko am téyel ci lii ndax damay defar restaurant bi. Tey imaginel ñooñu, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mënumaa wax. Tey ñooñu ñooy sonn, mais du man. Man restaurant bi bu tëjoon fii ba 100 at, Kaliphone, man maa ngi ak samay kër yoo xam ne ciment wu nit dugg ci, suufu nit dugg ci. Kaliphone, man maay seul influenceur bu nekk ci àddina, seul influenceur. Ma waat ko nii tey, musuma am convention ci àddina, musuñu maa fay dara ci yëfi état naan ma ay publicité wala dara. Barke laa ilaha illallah, am na benn patriote boo xam ne damay lim turam, Citizen la tudd, Citizen. Bi ñuy génnee convention yi doon génn Lonase, ñuy lim ay tur te mu xam ni man xaritu Lat Diop laa woon. Bi muy génne ñuy lim turu nit ñi, di lim turu nit ñi, nee na moom sama tur rek la doon xool. Mais nee na bi mu ma gisul man, xamul man, mu xam ni man mi awma ci yi, ci la ma woo, naw ma ba tey, nekk sama xarit ak leneen ak leneen. Est-ce que xam nga ni man maay seul koo xam ni man benn yoon laa mës a gis ma Marème Faye Sall mook Macky Sall àndoon ñuy jaar Touba. Touba laa leen romb, Touba musuma leen gis ci àddina. Ku yor suma vidéo bu ma taxawee fu mu taxaw wala seeni meeting ak yooyu, man ñooñu ñoruñu ma. Man kóllëre ma sonal ci àddina. Man lu ma tardel kóllëre moo ma tardel, lu ma yàqal kóllëre moo ma yàqal. Te nag maa ngi ciy fier parce que defuma ci lu bon, defuma ci lu ñaaw. Waaye ba bañuy dee ci àddina, duñu mës a dégg ni Boucher moo def lii wala boole nañ ko ci lii wala dugal nañ ko ci lii, parce que je suis digne. Ba pare xam naa fi ma jëm te xam naa ki ma doon.
Ma wax la benn affaire bu ndaw, Kaliphone. Restaurant Boucher, dama ci daj lu metti. Restaurant bi tabax naa ko 3 ans eggul. 100 francs bu ma am dugal ko ci, 1000 francs bu ma am dugal ko ci, parce que biñ ma koy jox miir lañ ma jox, miir bu ndaw. Ma daaneel miir bi def ko R+1. Boroom kër gaa ngi may dégg. Restaurant bi, bi ma koy tabax, ma Sàmba xamul, ma Demba xamul. Man ak sama benn xarit bu ñu naan ngóor kese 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 ñoo ko fekkee. Ma daaneel miir bi, lu ma am dugal fa. Tabax naa ko 3 ans, nit ñi di ko romb, xamuñu luñ fay def. May tabax di tabax ba mu jóg, may peinture di peinture ba mu jóg, ñaar dërëmu doomu aadama dugg ci. Kaliphone, man nit musuma may terrain ci àddina, nit musuma may suuf, nit musuma may ciment, nit musuma may fer, nit musuma may këriñ. Barki Muhammadu Rasulillahi, nit musuma may oto. Man su ma déggee influenceur taxaw naan diw ma may oto wala diw ma may terrain wala moo ma may suuf, dama naan waa man ñii la fan la ñuy jëlee yii? Barke alxuraanu karim ak samay bàkkanu doom. Waaye nag loolu yëpp nit du ko lijjanti ba nga xëy dee, muy soog a xam ni Boucher nit ku baax la woon, Boucher nit ku diiñ la woon, ndekete Boucher lu mu am moo ko moom. Yooyu kenn du ko def. Nit ki danga koy lijjanti ci ba muy dund, nga lijjanti ay mbiram yu baax, bàyyi di ko sosal, bàyyi di ko waxal lu ñaaw. Man lu ma dugal àjjana rek, doomu aadama yi ñoo ma dugal àjjana. Barke yonent Yàlla Muhammadu Rasulillahi. Te àjjana bu dee tooñ ñu tooñ la dala fay dugal, par la force damay dugg àjjana ci kes ci yu ndaw yi rek, yu sew yi. Te dama gëm loolu man. Man loolu dama ko gëm, mooy sama ngànnaay ci kanamu sunu boroom. Tooñ yi ñu may tooñ, barke Serigne Touba Mbàkke. Restaurant bi dina ubbi waat, ma soulager leen. Maa ngi koy defar defar boo xam ni mi ngi doon dox di dox normal, may jaay li ma doon jaay, mais man maa ko fermé pour wan àdduna ni taalibe Serigne Touba ñàkkul dara, te lu ma am maa ko moom. Te ku ci dugal 100 francs wala nga dugal ci paquetu suukar, ñëwal taxaw ne dugal naa ko ci. Maa ko defaral sama bopp, maa koy liggéey, maa koy defaraat. Làmp yi dina tàkk, décembre bi dina yëngu. Yoraluma mairie dara, yoraluma patente dara, yoraluma impôt dara.
Incha Allah, yàlla na Yàlla mottali lu des, yàlla na Yàlla gën a yëkkati, Yàlla dolli la sutura. Fu mu ne ni moom, xam naa ne am na lu la met sa biir xol bi, parce que ngay investir, ay nit di la bëgg fàqatal, ay nit di la bëgg yàqal, dafa doy waar balaa.
Kali, man dinaa la may incha Allahu rabbi trois employés
Ay.
yu jóge ci yow.
Ndeysaan.
Naa la may trois employés, day nekk deux cuisiniers ak benn serveuse.
Yu war a ñëw liggéey sa restaurant.
Waa, may naa la ko yow de, yaa koy tànnal sa bopp, dinaa ko réserver.
Fu mu ne nii de, di nga gis Kali dimbali ma ma liggéey si tonton Boucher.
Deux cuisiniers. Léegi cuisiniers yi, bu fekkee aayuñu sax, man maa leen war a wax li ñuy def, parce que man maa ko jàng. Sama restaurant bu ubbi waatee Cuisinier yu góor, jigéen boo am bu mën a togg, boo xam ne dina mën a defar ay plat Amérique, man maa ko koy coacher.
Yu góor wala yu jigéen?
Moom na mën a togg ba mu ñor rek. Lu ci des Waaw.
Du dégg ngeen. Boucher Ketchup mu ngi waajal ubbiwaat restaurant bu mag boobu nekk fële ca booru Nord Foire, bu ma juumul, non?
Ouest Foire la.
Ouest Foire. Fii ak décembre bi le restaurant bi di ubbiwaat bees tàq. Fu mu ne nii mu ngi koy defaraat.
Incha Allah.
Léegi soxla na ay liggéeykat yu bees pull, yu professionnel nag, yu set wicc nag.
Yu set, waaw.
Waxuma di dem foofu di jékki-jékki naan nii ay téeñ ak yi kenn xamul.
Déedéet, loolu sax man amul.
Non.
Man sama restaurant. Sama restaurant, ku ma xam-xam ni yàgg naa imposer li nekk fii laa doon yóbbu foofu. Amaana lekk yi rek laa fa yóbbul woon, parce que man sama restaurant da ngay takk gant, da ngay sol njàmpe bopp. Yooyu yëpp fii lay jóge, lépp jënd naa ko ba dama koy yóbbu ci colis, léppay dem.
Waaw, xam nga Sénégal da ngay wax da ngay gis nit di liggéey ci ay restaurant.
Man sama restaurant Non, man
Te di rey ay téeñ ak ay béjjën.
Laajal Laajal samay liggéeykat. Man boo takkul gant dama lay dàq nga ñibbi. Soo solul ña, parce que karaw mun na wadd ci lekk bi.
Lekk dafa war a ànd ak Civilisation dafa war a set.
Waaw, man dama lay dàq nga ñibbi, loolu duma ko def. Ba pare fi ngay toggee lekk day set, chaque instant da nga koy fomp.
Exactement.
Léegi nag cuisinier yi ma lay wax, mën nañu bañ a
Ay 100%.
Waaw, mais.
Mais nañu nekk nit yu yeewu rek, nit yu mature.
Waaw, man dinaa leen jàngal li ñuy def ak lan la ñu may toggal. Parce que samay lekk, man maa ko jàng fii, man maa koy indi foofu, maa koy imposer.
Yaa leen di defal formation bi si benn 5 jours ñu mokkal la.
Maa leen di defal formation bi.
Waaw. Koo xam ne mën nga togg, bu la buusalee jàngalee formation bi rek, di nga ko ne lii nga moo jàngal ni mën naa ko.
American food la ñuy Waaw, American food la.
Waaw.
Dina am American food, ay burrito, ay tacos, ay lépp dina am, mais damay indi beneen façon boo xam ne ay lépp daal dinaa indi ay
Yàlla na ubbeeg jàmm.
Xam nga.
Te buy ubbeeg jàmm ñu yëg ko, incha Allah, ñu mën si wax lu bari, daal di wane vidéo yi, incha Allah. Yàlla na si Yàlla
Non ba non, dama non nii déjà dama lay ñamal ni mu war a mel nii. Xaaral ma ñamal la ko sa TikTok nga wane, sa WhatsApp nga wane ko.
Waaw.
Xaaral.
Boo ma yónnee vidéo yi fii ma wane ko. Waaw, ñaanal leen ko. Xam nga nit ku bëgg a góorgóorlu, bëgg investir ci biir dëkkam, li war rek mooy comme jeune la, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla ubbil ko yeneen. Mais ndaw bu nekkee bitim réew, góorgóorlu, bëgg ñëw investir ci biir réewam, te bu fa ñëwee day jël cinq personnes wala sept personnes, xaalis bi di desaat réew mi, ay nit di soxor, di dem di filmer naan ay restaurant bi neexut ak restaurant bi tëj naag pati pata. Loolu c'est pas bien. Xam nga nit da ngay dooleel sa nit, da ngay mënal sa nit, mais souvent nit ñi dañoo soxor. Sénégalais yi, yenn sénégalais yi bon nañu. Koo xamante ne bu yeewoo gerte caaf sax pour moom ko problème. Waaw.
Noonu la war a mel.
Waaw.
Ci suuf ak ci kaw yëpp.
Waaw, xaar ma won ko gars yi. Ok, lii plan bi la quoi.
Waaw, plan bi la, mais nii gars yi ñu ngi sori nañ, léegi ñu pare incha Allah.
Ah, ñu ngi si travaux yi fu mu toll nii.
Non, da noonu loolu mooy
Nii la nar a mel restaurant bi, incha Allah.
Loolu mooy avant bi.
Plan bi nekk nii, Gis ngeen.
Loolu mooy avant bi.
Waaw, entrée bi.
Loolu mooy entrée bi ci suuf.
Macha Allah.
Ci suuf noonu lay mel.
Waaw, gis ngeen. Lële lan la noonu, fu nit ñi toog di lekk wala lan?
Non, loolu bar la, bar, petit bar.
Bar.
Waaw, bar la, mais bar bi du jaay sàngara nag.
Ah waaw, déedéet.
Bar bi ay boisson, ay milkshake.
Ah, lii rafet na di, plan bi, macha Allah.
Waaw, lii ci suuf la, lii yëpp ci suuf, loolu ci cuisine bi la.
Ah, dafa am ci suuf ak ci kaw.
Waaw, ci suuf la, lii rek ci suuf la. Cuisine baa nekk noonu, loolu cuisine bi la fi ñuy toggee.
Donc lii plan bi la, restaurant Boucher bu bees bi, nii la nar a mel, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Fu mu ne ni travaux yi ñu ngi ci kërti kërti. Nañ ko ñaanal sunu borom, yàlla na projet bi àgg ak jàmm.
Waaw, loolu ci suuf la, gis nga mbedd maa ngi noonu.
Waaw, lii buntu bi la.
Waaw, bii buntu bi la booy
Buntu bi mooy dugg ni, entrée bi nii.
Waaw, gis nga lépp ay vitrine.
Kon maanaam da nga toj mbir mi, toj ko daal, defaraat ko.
Lépp laa tojaat, vitrine yi lépp mu lépp laa tojaat lépp.
Waaw. Macha Allah.
Lépp laa tojaat. Léegi nag ci kaw nag boo Waaw, ci kaw mi ngi noonu.
Lii ci kaw la. Macha Allah.
Salon bi ci kaw mooy salon VIP bi ci kaw noonu.
Ah, nar ngaa rajaxe Ndakaaru.
Waaw, nañu seetaan rek, incha Allahu rabbi.
Waaw, nar ngaa rajaxe Ndakaaru. Lii moom boo ko waxee moom. Incha Allah rabbi, lii plan bi rafet na.
Loolu mooy ci kaw.
Macha Allah.
Foofu mooy salon VIP bi, salle boo xam ne da ngay lekk ci suuf, di lekk di naan ci suuf.
Yow da nga bëgg lu baax, Boucher, da nga bëgg lu rafet.
Ci biti nag moom.
Lii moom bu demee ba def ji ni ñoom moom, ñoom Pape Diouf ak ñoom gaa yëpp, Waly Seck ak ñëpp fa la ñuy tam di reer
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw, lii moom ku ubbi woon restaurant moom ba yeboo nga tëj sa restaurant.
Non, nañu pare de, nañu pare, dama leen di lekk de. Nañu pare de.
Ku ubbi woon sa restaurant moom.
Bu subaa bu yeboo ñu daw ci xar ko fuufa yeeg yooyu, man taalibi Sëñ Tuubaa la, dama leen di lekk de. Barki borom Tuubaa. Te dinaa fa jaay lekk yoo xam ni ku ko ñam doo ko ñamati feneen.
Ndeysaan.
Parce que
Yàlla na Yàlla mottali projet bi. Du gis ngeen ko, plan bee nekk nii, sama gars yi, ah.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, plan bee nekk nii tarkal.
Nii lay mel daal.
Donc nii lay mel. Lii ci kaw la, beneen bi moo nekk nii suuf, mooy entrée bi.
Ci suuf day am salle de chicha, dina am chicha, dina am lépp.
Waaw.
Mi ngi noonu, lépp a ngi noonu.
Gis ngeen entrée bee nekk nii. Escalier nekk noonu pour dem ci kaw.
Escalier yi yéeg ci kaw, mi ngi noonu, waaw.
Waaw, lii bar bi la.
Bar bi day jaay ay milkshake, ay cocktail. Yooyu lay jaay, xam nga.
Jus yeeg jus buy.
Jus buy, bisaab, waa yooyu kese, waaw.
Macha Allah. Donc mu ngi noonu, ci kaw nii la mel. Lii daal fu mu ne nii, design bi la. Donc nii la affaire bi di nar a mel, incha Allah. Restaurant Boucher Ketchup bu pare jee, nii lay civilisé, nii lay baaxee, nii lay rafetee. Donc sunu borom yàlla na yombal lépp ba li nga si njort, incha Allah rabbi, nga am ko si. Yow nit ku baax nga, nit ku rafet xol nga, loo am bokk nga kook doomu aadama yi, te sunu borom xol bu rafet lay fay, te yor nga xol bu rafet.
Mayaale naa la tamit deux gardiens yu civilisés, gardiens yi mën naa ko sekk ak yow.
Ndax di nga am fulla bi. Deux gardiens yoo xam ni kenn ki matin, kenn ki soir.
Ay.
Gardien yu am fulla, yu am fayda, kenn ki matin, kenn ki soir.
Buuse Buuse daal maanaam nee na maa ko war a wutal juróomi nit.
Waa, juróomi nit.
Ñaari nit ñi ñooy garder, ñooy yore sécurité bi. Kii journée bi moo fay nekk. Kii guddi bi moo fay nekk. Donc yéen ñi ngeen xam ne sécurité seen yëf la, contacté leen ma. Ma boole leen alaaj Buuse. Décembre incha Allah mbir mi bu ubbi fekk yéenay dem foofu sécurité mbir mi. Waxuñu xeex, waxuñu xuloo. Sécurité ndànk ndànk ndànk. Bu oto bi di gaare, mën nga ko ne gaareel nii, client bi buy ñëw nga ne ko bonjour, bonsoir, bismillah, entrée, ainsi de suite. Du dëgg?
Loolu rek laa soxla.
Waaw, loolu yëpp gardien la koy def.
Respecté samay client.
Waaw, respecté client. Xam nga gardien teguñu la foofu pour ngay jamanteeg di xeex di dóor. Waaw, mën nga taxaw si bunt bi: "Salut chef, bienvenue, dugg de excellent ci jàmm." Loolu gardien mën na ko def, ngeen dugg. Du dëgg? Bu gisee oto bi gaare, mu ne la arrière, arrière, merci, stop, c'est bon. Xam nga mu toog garder oto yi, ainsi de suite. Li nekk ci biir moom, gars yi nañ ko gérer. Sénégal civilisé nañ. Du boîte de nuit, du auberge, du bar ba muy amay xeex. Restaurant la, qualité la, nit ñi day ñëw lekk, après dem seen yoon. Donc incha Allah rabbi dinañ ci ñëwaat, dinañ ko jàllalewaat suñu yeneen live incha Allah. Ñu taxaw ñun ñëpp suñu frère Boucher Ketchup. Yàlla na Yàlla mottali lu des, yàlla na Yàlla gën a yaatal ba yeneen i restaurant taxaw si ba nga ubbi sa Touba boobu incha Allah, restaurant bu mag a mag, ginnaaw bi nga ubbi Dakar incha Allah.
En tout cas Kali, sama projet bi décembre laa sekk ak moom, teg ko fa nele. Bu ma ko ubbee décembre nag, naa fa toog diir boo xam ni dinaa wan gaay ni ñuy liggéey, wan Sénégalais yi li xew, indil leen li nekk Amérique, yóbbul leen ko foofu. Bëgg naa su ma paree, li nekkaat sama projet mooy beneen bu mel noonu biir Amérique, indil waa Sénégal, indil waa Amérique li nekk Sénégal, ma jëlee ko Sénégal indil leen ko. Waaw, te loolu yëpp pare na.
Incha
Kali ñun.